Sëriñ Saaliwu jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu jaajëf. Jaajëf Sëriñ Saaliwu.
Alhamdulillah.
Auzu billah, bismillah, barke Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki fondation Ànd Jëf Serigne Saliou, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara, waaye di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bachirou, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak weex. Waaye noonu la ñuy nuyoo suñu buntu ci Serigne Saliou, muy Serigne Cheikh Mbacke Saliou, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak weex. Ñu ngi ziar waa daara ji yëpp, di ci jiital jëriñ national, jëriñ bàcc, di ko ziar bu wér a wér, di ko wax ne kontaan nañ lool ci dalal bi. Waaye noonu la ñuy ziaree ki nga xam ne moom moo di jëriñ culturel Baye Dame Sarr, di ziar jëriñ as communication internationale. Noonu la ñuy ziaree jëriñ Badiane May universel, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak weex. Waaye noonu la ñuy ziaree suñu mbokk jëriñ yi nga xam ne jóge nañ ci yeneen zone yi, ñëw fekk suñu rencontre bi, ku ci mel ne jëriñ Maguette Gueye, jëriñ zone Diogo, ak jëriñ Ndongo, ak jëriñ Sëñ Gora Kane. Noonu la ñuy ziaree ñëpp nag, te di ziar mbooleem membre bu nekk suñu ginnaaw rek, te leen ñaanal tawféex ak taysiir, barkeb Cheikhuna Serigne Saliou. Nuyoo waat nag ak ziar, waaye ak soññee mu jëm ci sunu mbokk soxna yi.
Ñu góorgóorluwaat bu baax a baax ci daara ji, rawatina li nga xam ne moom moo di àttee weer ji. Gis nañ nag seenu njàmbaarte, waaye gis nañ seen góorgóorlu ba nga xam ne heure bu affiche duggee ci biir daara ji rek dañ naan soxna yi gàcce ngaalaama, ndax la ciy ëpp ñoom ñoo koy jëf. Kon yéen leen sëriñ bi fay seenu jëf. Fi ñu yokk nag di ñëwee mu ci li nga xam ne moo di ziar général bi ñuy waajal le 12 juin incha allah rabbi, ñu fas yéene def suñu deuxième édition. Def nañ nag suñu première édition, suñu borom kàttanal nañu ci mbaaxam, sëriñ bi teg ci loxoom ba nañ ko bëggee woon amee nañ ko noonu. Ñëwaat nañ nag tey ci deuxième édition, yaakaar naa ku dóor benn mu dal rek nag boo ñaarantee ci la war a gën a neex. Kon nañu góorgóorlu ngalawaay ci sas yi nga xam ne sas nañ ko mbokk soxna yi ak góor yàlla yi. Góor yàlla bu nekk 10 000 francs, waaye sunu mbokk soxna bu nekk 7 000 francs. Soxna yi gàcce ngaa laama yéen, laaj bu ñu fa mës a laaj rek bay ngeen ci seen waar ba mu jeex. Kon dama naan daara ji lépp yéen la, kon continuer leen nooy ngeen góorgóorlu ci noonu. Li ci des nag li gën a am solo li may gën a leeral muy laxasaay bu bees bi nga xam ne ni changé nañu ko. Ñu yóbbu ko ci bureau international bi nga xam ne fa la kilifa yi nekk, ñu teg ko fa. Mbooleem jëwriñ bu nekk ci zone rek yaa ngi ci bureau international ba. Bañ ko fa defee proposé leen suñu laxasaay bu ñu bëgg di ñaw, ñoom ñoo ñu ko accordé. Du soxna Aïcha Fall moo jël propre responsabilité am, du bàjjen may, du bàcc, du aas, déedéet, ca jëwriñu mag yi la soqee ko. Soo gisee nag li tax ñu gën a changé laxasaay yi mooy ñaw yi tàng na, ndax ñaari yére lañ doon boole, muy bii jiitu ak bi tege ci kaw. Te loolu ku nekk xam ne Touba dafa tàng te ay programme am dafa bëri. Loolu moo waral ñu ne nañ jël kat benn yére ñaw ko muy grand mbubu. Bu boobaa du am fant, du am lenn loo xam ne ni suñuy cër mën naa feeñ. Yaakaar naa ne su ma jógee def ci exemple rek ci li ma sol nii, su ngeen gisee li ma sol nii grand mbubu la, man sër laa jiital ci biir, jiitalu ma dara, grand mbubu rek laa def ak sër. Li tax suñu bopp lañ ci gën a xool ci tàngaay bi nu ñuy dundee sol ñaari yére. Benn yére bii lu ñu dimbali lay doon, te yaakaar naa ne maylus bi ñu doon jënd di ko jëndee mètre 700, man Dubaay laa sol mètre 100 lay jar, mètre 100 laa sol nii. Xëy na nag nit moom ak lu mu mën di doon du ñàkk critique day am, mais critique su amee tamit nañu comprendre rek da xam ne lu baax rek lañ ci jublu. Su ngeen gisee ñu jël mètre 500 bii, maanaam poche yamut te doole yamut. Dubaay am na mètre 1500 boo xam ne ni ku ko sol comme coton day nooy sa yaram, waaye man su ma ko mënee jënd keneen mën na koo bañ a jënd, wala keneen mën koo jënd, man mënuma koo jënd. Kon yaakaar naa ñu tàmbalee ci li nga xam ne moo gën a yomb. Fi ne ma sama ñaw bii ma ñaw nii, sama sër ak sama musóor ak sama yére yëpp fere ma ci 7000 francs. Lii moo waral bi ñu duggee si les saalixaat bi ñu ne leen képp koo xam ne nii bañ nga juwalantaloo tissu bi, maanaam ñi am bu sew, ñi am bi ci digg bi, ñi soog a am laxasaay, membre bu nekk ñu ngi lay laaj 7000 francs, ci ngay am grand mbubu, ci ngay am sër, ci ngay am musóor, maanaam xotti bi ak ñaw bi yëpp 7000 la. Ku ci am tamit tailleur bu lay ñawal kazalika, soo mënee jënd li nga xam ne nuroo naag laxasaay daara ji. Waaye nañuy xam ne daal à partir d'aujourd'hui bi nga xam ne ci lañ njëkk a dajee ñun rencontre, dañuy xam ne yëre bi ñu sol moo validé si daara ji. Maanaam keneen ku sol leneen tamit dangaa xool modèle ba la neex nga sol ko. Waaye fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou lii la ñu jël mu nekk laxasaay daara ji. Kon nag ñu ngi leen ciy soññ balaa ziar général bi ñuy dem ci Serigne Cheikh de le 10 juin, le 12 juin incha allah, na ngeen fas yéene rek ñun ñëpp ñu amandoo lu mel nii. Li ci des nag muy kaala yeeg yi lemee noonu, après dinañ ci gën a waxtaan ci groupe Salihad yi. Ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen ziar, di leen wax nañ leen gën a góorgóorlu. Liggéey lu ñu ma Samba, liggéey lu ñu ma Demba, suñu bopp la ñuy liggéeyal, ndax lii ñu liggéeyal kat ëllëg ñun lañ koy fay, waaye kenn du ko fay keneen. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Sant nag ñeel na leen, ndax lépp lu ñu taxaw rek soxna yi wane nañ ci seen bopp. Gàcce ngaalaama yéen, gàcce ngaalaama yéen, gàcce ngaalaama yéen. Lépp lu ngeen ci sonn yàlla ngeen ci tasante ngërëmu Cheikh naa Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, waaye ñu ngi nuyu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañu fekk si fii ci Daaru Tanzil. Waaye di jiital ci nuyoo beeg ziar bi rek Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaan liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba, sunu borom kàttanal ko ba mu def ko ni mu ko bëggee. Waaye ñi ngi dellu di ziar ak di ñaanalaat sunu jàmbaar ja Serigne Saliou, sunu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye di ko ñaanal la ko ñaankat ba ñaanaloon, ngërëmul yàlla di wàcc ci moom fii doomu aadama di noyyi. Ñi ngi ziar sunu jëwriñ Serigne Mor Touré mi nga xamante si mooy sunu jëwriñ, ñi ngi koy ziar bu wér-wér, di ko ñaanal li nga xamante ni ànd na ko fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou di ko liggéeyal Serigne Touba, sunu borom kàttanal ko ba mu def ko ni mu ko bëggee. Ñi ngi ziar njabootuk Serigne Touba gépp, waaye di ziar mboolem koo xam ne yaa ngi ci fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou.
Ci sunu jëwriñ sëriñ, ci njiital sunu jëwriñ sëriñ Bàcc Masamba mi nga xamante si borom Pastef la lool, te tey jii rencontre bi waa organisation ñoo ko aaye, waaye ñu ni nan ko tàmbalee ci kër jëwriñ Bàcc ci at mu bees mii nga xamante si am na ak coppite goo xamante si war nañ koo amal ci rencontre yi. Loolu moo waral ñu ni nan ko tàmbalee ci kër jëwriñ Bàcc. Kon nag ñi ngi koy ziar di ko ñaanal li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba, yéene koo liggéeyal fondation ànd jëfal Serigne Saliou, sunu borom kàttanal ko mu def ko ni mu ko bëggee. Ndax wax dëgg Yàlla ku wax rek waxal Yàlla rek xam ni jàmbaar la lool ci liggéey bi. Kon nag ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ziar sunu mbokk soxna yi. Buñ jëlee nuyoo beeg ziar bi rek te ko ci soxna Aysa ak Badiane May, dina jàll ci mbooleem soxna boo xam ne yaa ngi ci fondation ànd jëfal Serigne Saliou. Di ziar mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañu fekk si fii ci Daaru Tanzil. Di wax nag ci kàddu yi nga xamante si ñi nga xam ne ñoo bokk ci organisation bi rek ñoo ñu ko yónnee, ñoo ñu ko yóbbante ngir ñu wax ko. Ndax ay kàddu yu fàttali la, waaye ay kàddu yu soññee la yoo xam ne si danoo bëgg liggéey bi, danoo bëgg bépp membre fondation ànd jëfal Serigne Saliou foo féete ci Touba ak gox yi wër Touba ngir rencontre yi nga xamante si mi ngi am ñu mën la koo yët lépp rek ngir mu woyof. Ndax gis nañ ni rencontre yii jàll am na ay xat-xat yu ci nekk ak yoo nga xamante si jàpp nañ ni kat mën naa ñàkk ci liggéey bi. Ndax ku sañoon fu say mbokk taalibe ñëwee sa kër berndal nga bernde yoo man nga def ko, ndax kenn ku ne xam ne ni murit moom ku ko xam-xam ko bernde. Waaye nag dañuy def loo nga xamante si ngir mu woyof ci ñëpp, moo waral ñu tàmbalee ko ci kër jëwriñ Bàcc, ñu tàmbalee ko fi. Ñu xam ni kat rencontre bu amati rek li ñu fi gis nii moom rek moo fay am. Bu dee ci wàllu xéewal yi nga xam ne mooy ay añ ak yooyu, ndax nit moom kenn du ko topp ba mu sës, la ngay def ci sa biir kër moom loolu moom yow la, ndax mënoo ñëw cinul jàmbur nga ni ko kat nii nga koy toggee. Moo cin kenn ku ne moom xam na ni moom sab añub kër noo ko mën a toggee ak ña ngi koy àndal, loola moom yaakaar naa yoonu fondation bi newu ci. Waaye bu ñu xësee lal basang yi ba mbokk ba sol déguisement yi mbokk taalibe yi toog, nanu xool li nga xam ne moom mooy tax ñëpp mën a aaye rencontre bi, mooy lu mel ni nga xam ne mënta ñàkk ci jotaayu murit, muy café ak ndox ak li nu tuddee tàngal. Jàpp naa ni loolu bu ñu ko defee rek doy na sëkk, dina tax mboolem membre fondation ànd jëfal Serigne Saliou fu mu mën a nekk dina organiser rencontre yi. Ndax boo xoolee rencontre yi soo xewoon na ci ay jamono, lu ko waral kenn ku ne yaa ngi ragal. Kon nag ñu xam ni lii rek moo waral ñu jël rencontre bi indi ko fii ci kër jëwriñ Bàcc, ñu tàmbalee fi. Kon ñu xam ne nii ñu ko tàmbalee ci kàddu yi suñu jëwriñ Serigne Baye Fall Toufatu, ñu xam ne daal lii daal moo valable ci ñëpp. Ñu xam ne organisation yi teguñu leen fi ngir kat dañuy yare wala kat dañuy jéem a jubbanti kenn, day mbooloo moo xam ne lii mënu cee ñàkk. Ndax liggéey bi moom commission yëpp baax na, commission yëpp am na njariñ, waaye yaakaar naa organisation moom mooy li nga xam ne si mooy mucc moo ci mënta ñàkk. Kon nag ñun ñi nga xamante si ñoo ci nekk du bëgg a yare wala du bëgg a fës moo tax ñu andi ci. Dañoo xam ne kat lii pàcc la boo xam ne mën nañ cee liggéey la Serigne Touba, waaye pàcc la boo xam ne mën nañ cee liggéey la Serigne Saliou, ànd ko ci fondation bi. Moo waral ñu def suñuy déguisement. Bu rencontre amee ñi mën a teel a ñëw teel a ñëw, ñi mënta teel a ñëw it buñ xewaloo ba pare mën a ñëw ñu jàpp ci liggéey bi. Ndax liggéey organisation moom dafa am njariñ lool. Moo tax kon nag ñi ngi jéggalu, rawat na sunu mbokk soxna yi, nan xam ne soxna yi nga xamante si ñoo sol déguisement yi ñu leen di liggéeyloo du yare du dara, waaye bëgg rek liggéey bi jag. Ndax mbooloo moom ci man di doon ak quartier bu mën a dem, bëgg nañ kat ñu nekk fa royuwaay boo xamante si, te royuwaay ba kat ñun organisation yi kat ñun ñoo ciy jiitu ngir di mën a defar sàppe yi, ngir mbooloo mi kat kenn ku ne ñu lay mën a orienté, mooy tax nga xam fi ngay taxaw. Kon dina tax ñu baree bare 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 di ñu gën a sopp ci liggéey bi. Ndax fi ni nii moom woote yi bari na, mbooloo yi bari na, critique yi bari na, waaye kon bëgg nañ mbooloo fondation ànd jëfal Serigne Saliou quartier bu mu mën a doon ci Touba, moo xam Touba la ak gox yi wër Touba, fu nu dem daal liggéey fondation bi fës fa, te organisation yi nañ bëgg rek nañ leen ciy jàppale ngir jëmi Serigne Saliou. Kon nag ñi ngi ñaan liggéey bii nga xam ne ñi ngi ko ànd di ko liggéeyal Serigne Saliou, sunu borom kattal nañu ba nu def ko nin ko bëggee ci barkeb Serigne Saliou. Kon daal loolu nag mbokk yi yóbbante woon ci organisation bi, ñu ni nan ko wax ba mbokk taalibe yëpp yëg ko. Kon nag ñi ngi dellu di ziaraat sunu mbokk yi nga xam ne jóge nañ ci yeneen zone yi ak gox yi fasanti koy ñëw. Kon nag ñi ngi leen di ñaanal tànk yi nga xamante si ñëw nañ ko ngir ànd ak ñun liggéey bii nga xamante si tàmbali nañ ko ci at mu bees mi, sunu borom kattanal leen, defal ñu ndimbal ba li nu yéene liggéeyal Serigne Saliou rek sunu borom kattanal ñu ko ba nu def ko ni ñu ko bëggee. Ñi ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax.
Bisimilah barkeb Cheikh Saliou Mbacke. Mbokki fondation ànd jëfal Serigne Saliou, noo ngi leen di bëggee, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku si yéen. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom guddal ay fanam, wéral ay cëram, yéen ji mu amil am liggéeyal maamam suñu borom mottali ko barkeb Cheikh Saliou Mbacke. Di sàkku képp ku nekk ci fondation ànd jëfal Serigne Saliou, rawatina ku teeg fii, ñu fàttaliku ñin àndaloon liggéey bi, ñu si mel ni soxna Soda Mbeng Ak ñi bokk ci yenn membre yëpp, ñun jël benn minute rek wala 2 minutes def tuubal suñu borom, def fukki lixlaas ak benn ginnaaw Fatiha, julli si yonent bi, ñaanal leen suñu borom yërëm leen, xaar leen àjjana. Ñun ñu fi bàyyi ñu may suñu borom may ñu gudd fan ak wér. Maa ngi sàkk loolu daal.
Bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal, nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal. Bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal, nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal. Sama bàkkaar yi moytu leen di ma jooral, aka baax waaju sell dem na te wóorul.
Bu baax a baax di xam ne ñoom dañ ñoo jiitu rek, ñun suñ bis la ne xaar rek, yàlla na yéex nag te buy ñëw fekk ñu si lu gënal suñ borom. Yàlla am na ko, mën na ko, te Sëñ Tuubaa liggéeyal nañ ñu ko, buñ góorgóorloo tuuti rek danañ si dem. Fi ñu jëlee suñu kàddu nag, li ñu fondation bi sant, dafa am liggéey boo xam ne moom lañ ñu dénkoon, mu mel ni commission boo xam ne dañ ko doon contrôle lu mel ni wàllu jëf jeeg carte membre yi. Bi 2022 duggee, fekk daara ji nekkoon na ñetti groupe la nekkoon, ñu daal di raxasoon daara ji ba ñi nga xam ne am nañ yéene ànd ak ñun liggéey bi, ñu ne képp koo xam ni am ngaa yéene ñun ànd ak ñun liggéey bi, da nga daggaat carte membre te ngay jëf. Mel na ni daara ji bi ñu koy liggéey am na fuñ ci toll, liñ soxla dëgg-dëgg nag mel na ni amaguñ ko. Loolu nag day baax ñu koy fàttali ko, di ko fàttali membre bu nekk ci daara ji. Balaa looloo am, ñoo ngi sant suñu mbokk soxna yi bu baax a baax a baax, ay jàmbaar dëgg lañ, ñoo ëpp ñoo dàq jëf. Loolu dañ koy wax ñëpp dégg ko, ñoo ëpp ci daara ji mais ñoo dàq jëf tamit. Lépp lu ñu woote ci daara ji ñoom dañ ciy taxaw. Buñ xoolee daara ji mi ngi nekk 230 personnes, am na ñoo xam ne dañoo nekk ci ñaari groupe la nekk, ñooñu lu tolloog presque 10 personnes la, kon day mel ni daara ji 220 personnes la, mais li ëpp ci daara ji jëf nañ. Son Touba laay wax nag 320 personnes, damaa jum, maa ngi jéggalu, 320 personnes, ndax yéen maa wax la lu tolloog 320 personnes ñoo ci nekk. Boo xoolee lépp ci daara ji jëf nañ par rapport ak li fi nekkoon bu njëkk, ndax jëf ji yaakaar naa lu néew la daan doon. Bàjjan may mi ko yor jàmbaar la lool, ay 40 000 la daan am, fi mu ne nii ñoo ngi dem ba ay 150 000 ci son Touba bi. Loolu nag ñi ko séqoon ku mel ni Ma Asta Sylla jàmbaar la ci lool, day dagg ay nelawam ngir di góorgóorlu. Ginnaaw bi mu mënee doon jàmbaar googu, jëwriñu As Bamba Sylla ñoom ñor communication. Yéen waa daara ji mën ngeen a seet ne li ñu war ñoom ñi ngi si, ñi ngi ciy taxaw. Membre yi ngeen di waxal tamit damay sàkku si yéen, képp ku ñëw di la laaj ba xam am nga carte membre, ngir yàlla na nga woyofal kàddu gi si moom, ndax ñoom dañuy jàmbat naan dañ si xuloog membre yu bari, te ñoom ngir bëgg daara ji jag rek moo tax ñu koy def. Kon ñun ñëpp nañu comprendre xam ni liggéey bi moo laaj loolu, ndax liggéey bi liggéeyub jàmbur la, liggéeyub Serigne Saliou la. Dañ ni fondation ànd jëfal Serigne Saliou, yàlla dogal ñun ñoo si nekk, mais moomuñu ko, ndax buñ ko liggéey ñeneen dañ koy liggéey, te bari nañu taxaw bëgg a jël suñ tur wii. Kon nan xar suñ tànk tubéy si liggéey boobu liñ séq ak Serigne bi, ndax ñoo signé contrat ak Serigne Cheikh, jàkkaarloo moom mu wax ñu ay kàddu gorom. Kon bala ñoo jàkkaarloo waat ak moom li mu waxoon si ñun, nan góorgóorlu bañ nekk si, donte ñoo ngi ci nag, waaye nag dafa des, nan gën a góorgóorlu, ndax bu nee daara ji mi ngi dem, waxuñu lu am, daara ji des na. Doxin wi nag si jëf ji am na ak coppit, ñoom ñi ngi am coppit bu baax a baax. Membre yi tamit ñuy góorgóorlu, mais doxin dafa am foo xam ne fu bari fi la dese. Bu dee communication, ñoom ay jàmbaar la loolu, li leen war toujours daara ji mën nañ leen koo seedeel, li leen war si liggéey bi ñoom ñoo ngi si. Organisation tamit jaajëf, ñoom ay jàmbaar la lool, fu ñu woote dañuy teew, li ñu war a def ñoo ngi koy def. Waaye dafa mel ni ñi nekk si daara te nekk si kanam ñu leen di tudde ay jëwriñ, tàmbalee ko mën naa koo tàmbalee jëwriñ bàcc, day mel léeg-léeg dañuy xaw a gëlëm, day mel ni seeni doxin day des. Loolu nag buñ di soññante, xëy na jëwriñ bàcc léeg-léeg da si xaw a néew doole, moo waraloon ñu daal di laaj recensé waat daara ji ba xam daara ji nangami personne ñoo fi nekk. Loolu kon membre yi li leen war bi leen ko jëwriñ waxee, membre yi def nañ ko. Kon jëwriñ yi bu fekkee yéen seen doxin ni ngeen war a doxee des na, yéen tamit dee leen wàcc ba bàyyi xel ba tolloog nit ñi. Waxuma nag wàcc vocal ak i statique yéen, déedéet, aw doxin, ndax bu ñu defee bilan, ndax ñoo ngi ci daara ji léegi ñu yàgg si, bu ñu defee bilan ci daara ji année bi, bu ñu waxee liñ liggéey si daara ji ñun ñëpp, fondation bi dese naa dox, ndax fondation bi yuuxu nañ ba àdduna bépp wuy si nañ ñu, surtout membre yu mujj yi ñoo ñu gën a bëgg daara ji. Kon doxin dafa des, surtout son Touba gii. Doxin nag ni mu dese mooy faaw ñuy amal ay réunion yoo xam ne dañuy taxaw jëmmal daara ji, surtout ñun waa Son Touba, ndax lu toll ak 320 personnes te duñ defi réunion, duñ waxtaan, loolu yurub daara ji, jëmalewu daara ji kanam. Nan may jégalu ci kàddu yi nag, waaye dafa loo xam ne bari na ñu koy jàmbat, looloo tax ñu bëgg koo jàllale ba ñëpp dégg ko.
Loolu nag buñ koy wax mooy 320 personnes bu nekkee si mbir, boo leen woowee te loo leen woo ñu wuy si leen si, te duñ gis yenn action yoo xam ne daara da koy def. Ndax daara ji ku nekk ba nga ciy dugg dan ni la danoo signante contrat ñun ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, mu ne ñu daara yi ak jumaa yi ak xelkom ak di ko siyaare. Mel na ni ñoo ngi ci siyaar bi, ñoo ngi dem xelkom, mais gisaguma benn daara joo xam ne wàcc nañ ba tolloog moom dimbali ko si ndimbal. Te loolu ñoo ngi laaj social, daara ji war na see taxaw. Te ay Baay Faal lañ fi ak i góor yàlla yoo xam dañoo bëgg a liggéeyal sëriñ bi. Kon yéen jëwriñ yi li leen war wax leen ko def, buñ defee baax na, buñ defu ngeen xam ne def nañ, mais jëwriñ yéen seen doxin dafa des. Maa ngi tuub bu baax a baax si kàddu yi nag, loolu ma askan wi yóbbante woon la ma ne woon dinaa ko jàllale. Maa ngi tuub di jégalu bu baax a baax, di ñaan yàlla nañu sëñ bi dooleel, sàmm ñu barkeb Serigne Saliou. Waa culture ñoom dañ ni li nga xam ne danoo jàkkoon ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, mu wax la, mu waxoon ni jàng kaamil yi ni jàng kaamil du ko lim si kanamam, waxut amul njariñ de, mais gënul, ndax ngestal dafa sew te mën naa dugg. Loolu tax sëñ Cheikh waxoon ni bu ñu andi ay téere nan fexe ba andi téere yoo xam ne sëñ Jëmb ak Amdi Lo yoo xam ne dongo yi dañ koy jànge sa daara ja, lu mel ni amma banaas, xat samia banaas, yaasin banaas wala kaaf banaas, loolu dongo yu jàng ñoo koy soxla. Bu doolee wàllum xaside yi jàng la xam ne waa daara dañ koy soxla di ko jànge sa daara ja, ndax bu ñu dem bu nee dong daa fondation And Jëf Sëñ Saliou lii seen taxawaay mooy dem si donga yi. Kon bu ñu jëf si donga yi, li ñu sëriñ Cheikh wax mooy si téere yi. Téere yooyu nag liñ si war a jëf mooy jës boog mooy boog muxadamaat ak sas wi, loolu donga yi dañ koo baaxoo. Waa culture ñoo ngi ciy soññee, jaayante bi ñu si soññee, ñu ngi def numéro Baba Gueye, ku si bëgg ay leeral nga woo Baba Gueye téléphone wala jëwriñ Dame Sarr wala Serigne Ahmadou Lo. Noo ngi tuubal ñëpp di jéggalu ñëpp di tuub bu baax a baax si kàddu yi nag, lu ci dëng rek si ñu ne ñoo ngi jéggalu bu baax a baax.
Bi ñu doog a taxawal daara ji moom 12 wala 17 ci diwaanu Touba laa waaxu ba sa place, ma ne la bàjjan, mu naa ma ne la dañoo am fondation Sopp Serigne Saliou bu ñu taxawal, fas yéenee liggéeyal Serigne Saliou. Booba demagun sax ci Serigne Cheikh ba di ko laaj ndigal. Booba ba tey taxawaay bu ci góor yàlla am rek am nga ko, waxuma la soxna, góor yàlla laa wax. Gis naa coono yi, gis naa taxawaay bi, kon moo tax lii ñu la defal defaluñ ko kenn, sa jëf rek lañ la wan te pareeguñu ci yow. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, ñi ngi sant mbokki taalibe yépp, nañu gën a góorgóorlu bu baax te waajal ziar bi. Ci loolu rek lay soññee, ndax ziar bi mooy yitte ju kawe ji nga xam ne moo ne ci daara ji, di loo ama am solo. Li ci war lépp ci ay programme ak ay ndigal, waa comité de pilotage bi ñu ngi ciy waxtaan guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Te saa bu ñu noppee rek incha allah dinañu biral mbokki taalibe yépp programme ziar bi, ñépp dox jëm ci wàllu wu mu mën a doon incha allahu rabbi, te lépp dëppoo ak ndigalu Serigne Cheikh. Bu ko defee dañuy wàcce kàddu gi rek yi mbooloo mi, ndax liñ bëgg a wax lépp tënkoon nañ ko ci këyit, waaye daanaka du koy mate. Danañu yeggale yépp ci groupe bi bu soobee Serigne Saliou. Di ñaanal ñëpp tawfeex, maa ngi baaluwaat ñëpp ak te di leen baal ak ci barkeb Serigne Saliou. Yàlla ñu Serigne bi doolee dimbali. Kon ñu taxawal julli gi te joxe lim ñaanu kaamil gi ak limu xaside yi, te ñaanal mbokki taalibe yi ñu yiwee ko te waajal koor gi.
Jaajëf Sëriñ Saaliwu jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu jaajëf.